Ni ko Maodo Fawad, li nga yéene sell na te baax na, waaye am na lu ko gën, mooy nga fexe ba fa nga jóge, ni nga xamee Seydina Muhammad ba mu jaral la gàddaay, nga fexe ba waa Sénégal xam rasulillahi. Kon nga yëg ni Seydina Muhammad moo ko jox ndigal ngir mu woote ci moom. Moo tax gaa yi dégguñu baatu yaa aisal bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun ala min al jalami. Xam nga mooy lan? Mooy Seydina Muhammad moo ma agréé. Xoolal, dafa ni yaa aisal bahri. Te li gën a yéeme nag ci Xilaasu Zahab mooy Seydi Hadji Malick da ko bind ba noppi, jox ko këru diine yëpp, kenn ku nekk xool, gisoo benn faute. Sëñ Fallou Mbàkke moo xool téere bi, daal di yëngal ba xolam sedd, mu ni: "Sëñ Cheikh, sa maam ju baax ji de, bu fekkoon am na lu yonent bi nëbb, moom wax na ko, ndax bàyyiwul dara Seydina Muhammad." Maam Cheikhul Hadji Malick, benn faute moo am ci Xilaas, te sax du faute, waaye waxu yaatal la, te kenn moo ko feeñal, muy sëñ Babacar Sy. Sëñ Babacar Sy moo ko ni: "Bàyyi, da nga bind yaa ghaidal baxri, loolu moo ci njëkkoon nekk, mooy yow mi nga xam ni yaay xuus géej." Mu ne ko: "Waaye yow li nga bind ci yonent bi, xuusoo, da ngaa nuuru, ndax yemoo ci génne jën yi, waaye coquillage yi, suuf si, lépp nga génn ci biir géej gi. Kon waxal ni yaa aisal baxri, yow miy nuuru ci biir géej gi, yëgal ni indiya nekk na ci man Maodo asdaafun, perle boo xam ni moo gën a yéeme li nga wut ci Seydina Muhammad." Kon kii wax gàmmu bi daala xamagul rasulillahi, waaye bu jàngoon ba yëg ni Yàlla nee na: wa man yushaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu lhuda wa yattabi gayra sabilil muminin nuwallihi ma tawallee wa nuslihi jahannam wa saat masira. Kon dina gàmmu. Bi may daanele ci tontu bii nag mooy tey bi ñu jógee Dakar jëm Tiwaawan, képp ko jaarul à péage bi nga egsee, da ngay réccu, da nga naan: "Su ma yëgoon de jaar à péage, ndax yoon bi gaaw ci man." Bu ëllëgee bu ñëpp dekkee, loolu la gaa yi wax: "Yaa laytani taxastu maa rasulu sabil." Aka neexoon ñu ànd ak rasulillahi, ndax rasulillahi mooy à péage bi. Moo tax Cheikhul Hadji Malick moom laajul dara, wootewul dara, gëstuwul dara, bëggul dara, lenn rek la bëgg, mooy Seydina Muhammad.
Waaw Oustaz, daa mel ni affaire bi mu ngi bëgg a jël forme, ndax fi ñu jëm dañ fa eggagul. Cheikh Seydil Hadji Malick mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, dafa mel ni dafa jël àddunaam seyal ko ci dundu Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, parce que dafa am benn góor gu baax, yal na Yàlla yokk leeram ci bàmmeel, muy Baye Thierno Mbacke Gueye. Daf ma daan wax ne ma: baa siin miim raa, ku la neewul baa sañu la bàyyiloo dara, ku la neewul siin sañul séntu si yow dara, ku la neewul miim ñamewulaa miimal, ku la neewul raa bu la ràññet loo dim naaféq. Te Cheikh Seydil Hadji Malick dafa mel ni baa siin mimara la sekk ak yéen njabootam yi, ngeen sekk ko ñun ñi nga xam ne dañu bëgg a ngoy ci leer gi. Loolu noonu nan nga ñu ko mën a jàngale?
Waaw, Cheikhul Hadji Malick dafa nawloo ñi ko Yàlla booleel. Ma jox la ci misaal, ñu bëri xamuñu taawam, jàpp nañ ni sëñ Babacar Sy mooy taawam, ndax bi mu dëddoo 1922, sëñ Babacar moo ko wuut, waaye sëñ Sidi Ahmed Si mooy taawu Maodo Alfaajo. Bi ñu wootee guerre di laaj Maodo ay taalibeem, dafa ni: "Man de, ñii ngi may laaj ay taalibe la, ñu jox ma leen, sàkku ci ñoom xam-xam. Kon su mu leen jëlee yabal leen ñu guerre yi, ma wor seen waajur, te Yàlla bëggul kuy wor. Waaye nag am na koo xam ni sama doom la, maa ko jur, sañ naa ko jël jox ko bu lislaam soxlaa, bu àdduna bi soxlaa." Mu jël doomam jooju yabal ci guerre ba, fa la des, te yabalul ay doomu jàmbur. Xam nga lu tax? Nawloo ñi ko Yàlla booleel. Maodo musul wax kenn taalibe, mbokku taalibe rek. Déglul ca Fagatu Tulaab: yaa ayyuhal xullaanu wal ixwaanu, yéen mbokku taalibe yi ak soppe yi. Musul wax samay taalibe. Cheikhul Hadji Malick, li gën a yéeme ci nawloo gi mu nawloo ñi ko Yàlla booleel, xoolal sëñ Adi Touré, maam Maodo ko jàngal, waaye bi mu ko jàngalee ba mu mokkal, da ko sancloo dëkk. Mu sanc dëkk, mu jël doomam Cheikh Hadji Abdou jox ko sëñ Adi Touré ni ko jàngal ko. Abdourahmane koowul xam-xamam doo ko jox naan ko jàngalal diw, waaye dafa jàngal sëñ Adi ba mu mokkal, mu ne ko jàngalal sama doom. Yamu ci, sëñ Alioune Guèye, Maodo ko jàngal ba mu mokkal, mu sanc dëkk, mu jël ñaari sëtam, muy doomu sëñ Babacar, sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum ak sëñ Mansour borom daara ji, ñu jàng, mu jàngal leen. Nga yëg ni kon Maodo li muy jox gaa yi wér na. Moo tax mu sañ jël ay doomam ni jox leen li ma leen jox ci gaa yi. Li tax nag ñun ñu ànd ak Maodo mooy dañ fi gisul lu gën Maodo. Gis nga mag ñi bi ñu ànd ak Seydi Hadji Malick ni ko Sénégal yëpp a ngi garanti, képp ku fi borom tarixa rek yaa ngi dig say njaboot dara ci wàllu Yàlla, waaye Maodo jox ñu dara nag. Mu ne kaa leen ñu ànd. Mag ñi ànd ak moom.
Mu dem ba gouvernance, daal di dugal leen ci biir bureau gouverneur, am na ay matelas yu fa nekk, ngeen jël ma may leen. Mag ñi ni ko: "Waaw, Seydi Hadji Malick, yow da nga commencé perdre dal sa mémoire wala lan la?" Mu ni: "Lu xew?" Ñu ni ko: "Bureau gouverneur nga ñuy may ay matelas gouverneur te moom ay garde." Mu ni: "Waaw, est-ce que ku mënul maye matelas gouverneur mën na maye dara ci yëfu Yàlla?" Ñu ni ko: "Déedéet." Mu ni: "Kaay ñu ànd kon jaamu Yàlla." Seydil Hadji Malick nëbbul dara ci li mu am ci wàllu Yàlla, lépp la bokk ak nit ñi. Alfaajo, yaa ngi dégg góor gi Amat May Maodo, déggal li ko boole Seydi Hadji Malick. Maodo moo yor gawaram jaar ci toolam. Bi mu jaaree ci tool bi, fas bi am lu mu lekk ci ñax ci toolu jàmbur. Maodo wàcc fas bi, daal di koy takk ci benn garab, daal di ni góor gi: "Man de dama fi jaaroon, sama fas bi am lu mu jël sa tool bi te bëgg ma lekk àq, ma bëgg nag nga xayma li mu jël ci sa tool nu mu toll, ma fay la ko." Góor gi sa ngéem yëngal boppam, ni ko: "Man de li laa doon wër, ku ragal Yàlla, ma ànd ak moom. Bis ni ki tey maag yow ñooy ànd ci wàllu Yàlla. Li ngay laajte na ci wàllu xayma jaru ko, doo fay dara, baal naa la ko." Seydi Hadji Malick, Alfaajo, doo gis mukk ku yaakaar Maodo bokk ci li xew ci réew mi ci ñaawteef. Yaa ngi dégg coow li fu nekk, ñi ngi xas Maodo fu nekk, gaa yaa ngi saaga fu nekk, ba taalibe yi sax ñi ngi tontu, waaye déggagoo benn sëtu Seydi Hadji Malick bu tontu ndax yar, déggagoo benn sëtu Maodo bu ci wax ndax xàmmee ak ràññee. Xam nga lu tax, Hadj Abdourahmane? Tey boo takkee montre bu rafet, Modibo gis ni montre bi rafet na te mënu koo am, bu la songee xeex nga xeex ak moom, daa fekk da ngaa manqué, ndax bu ngeen accrochante montre bi yàqu. Su yàqoo nga perte sa valeur, te moom du perte dara. Wala nga nekk jigéen, takk sa chaîne or bu rafet, am koo xam ni baatu neen la yor, dalay song xeex, daal di dagg sa chaîne, nga perte. Ñun li ñu yor ci Cheikh Hadji Malick chaîne or la. Li ñu yor ci Maodo ngalam bu riche la, boo xam ne kenn ku ne wër na ko ba sonn, mënoo ko am. Xoolal sëñ Babacar li mu wax ci baayam: warisal imaama min al imaami bi kulli ma amara al imaamu min al imaami al asdaqi. Mu ni ko: "Yow Maodo, yaa wuutu Sayyidina Muhammad ci li ko Yàlla digle woon ci mu digal gaami ci ñu jaamu ko, waaye lépp lu Alxuraan indi ci digle def nga ko, lépp lu mu indi ci tere def nga ko, bàyyi nga ko." Maam Mansour ni ko: "Billaahi si wax nga dëgg, ndaxte min kulli ma amara rahmaanu mu'tamirun, waaye wa kullu ma yanha anhu kaana yanhaahu." Cheikh Hadji Malick lépp lu Yàlla tere bàyyi na ko, lu Yàlla digle def na ko. Yemul ci jàngale, waaye dafa fexe ba baax ba soo ko xoolee mel ni moom. Sa góor ga sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum lan la ko wax? Wilaayatuhu tabqa mada dëhri bikratan. Mu ne Seydil Hadji Malick wilaaya gi mu yor, bu fekkoon wilaaya jigéen la, dañuy wax ne wilaayam jànq la, ndax dund na ba génn àdduna deful karaama, da ko denc rek ba ëllëg. Li mu def yëpp xam-xam la, li mu def yëpp jikko la, li mu def yëpp nit nite la. Fa yawman taraahu li tadrisihi wa yawman li waazin wa hadyil umam wa yabudu waxtan yarumu rida yunaaji l ilaha bi qalbin salim wa waxtan li taalifi madxi nabi wa waxtan li man shukruhu xat xutim. Ñun Cheikh Hadji Malick moo ñu doy, moroñ jàpp ci moom doo tardé, ndax ki mu àndal a tax Seydina Muhammad. Dafa am benn jigéen boo xam ni dafa ñàkkoon bayre ci waxin. Saa yu demee ci mbooloo kenn du ko tudd. Loolu dem ba jaaxal ko nag, mu ñëw wax ko benn bàjjanam, ni ko: "Bàjjan, man de dem naa tuur ba, waaye ñëpp la ñuy waxtaanal te man kenn du wax ak man. Lenn daal lañ may wax: ay diw." Ma ne waaw, ñun ma anta natt ma joxe, te kenn du ma tudd. Te pourtant sax saa yu tuur amee Modibo day sañse ba jekk dem, waaye kenn du wax ak moom. Bàjjen bi nekk mag, mel ni présidente Ndiora Thiaba Samb, Yàlla na Yàlla may ko wér, daal ni ko: "Boo demee tuur ba, da ngay jege siwo naanukaay bi, ku bëgg naan ni la Abdourahmane may ma ndox, bu yàggee ñëpp tudd la." Mu dem tuur, toog ci wetu ndaal yi, waa tuur bi yëpp naan ko: "E jongama, man may ma ndox ma naan waaye, e jongama, al ma pot bi, e jongama, raxasal ma lii, e jongama nanga." Mu ñibbi seen yaay ji: "Ah, tey de toj naa tuur ba, tey wàcc naa ko ba zéro, tey ñëpp man lañ doon waxtaanee." Mu ne ko: "Waaw, noonu la, soo bëggee gaa yi xàmmee la, da ngay jege lu ñëpp soxla." Moo tax Maodo bi mu bëggee gaa yi xàmmee ko, soxlawul dara, dafa jege Seydina Muhammad rek, ñëpp soxla ko.
Waaw oustaz, xanaa loolu moo tax nag Cheikh Seydil Hadji Malick ci déggam Yàlla may ko mission bi dootul génn këram, parce que tey koo fi tudd ci jamono, koo fi tudd ci programme Maodo nga jaar, ndax Serigne Babacar Sy moo ëpp turandoo ci Sénégal, ndax kër ka fa gën a màgg xalifa lañ koy tuddee.
Te ci moom la jaar pour loolu am. Mais tey lan mooy secret Maodo ba yonent bi alayhi salaatu wa salaam, Amadou Haali, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, El Hadji Omar Foutiyou, Maam Alpha, Maam Ousmane, ñooñu noonu ñëpp jël mission bi di ko continuer ba Seydil Hadji Malick téyewaat mission bi ci boppam te du génn këram? Lan mooy secret Seydil Hadji Malick?
Radiyallahu anhu wa ardaahu annabi amin. Cheikh El Hadji Malick, secret li ci neex mooy da ko jëfee ba pare ñaanal ñu Yàlla ngir ñu am ko. Moo waral mission bi du génn këram ba faw. Dafa am lu ñuy jàng saa su ne, président Mohamed Ndiaye, ci Taysiir. Loolu mooy secret Cheikh El Hadji Malick. Dafa am juróomi yëf wala juróom benn yoo xam ni pour nga am Seydina Muhammad dëgg-dëgg, faw nga mucc. Bi ci njëkk mooy faw nga mucc alfaajo ci ragal nit. Ragal nit, Maodo jëfe ko, waaye ñaan ko Yàlla njabootam. Xoolal, a'uuzu billahi min xawfil anaami moo njëkk. Yàlla ma Yàlla musal ci ragal mindeef. Man daal Maodo, saa yu ma tëddee bay tiit, Yàlla na fekk ni Yàlla moo ma tiital. Moo waral mu jëflanteeg tubaab yi. Saa yu gaa yi tabaxee chapelle, mu tabax jàkka, gaa yi di sàppe. Xoolal, chapelle, sàppe. Su gaa yi defee seen cloche, muy riral nasiril xaqi bil xaqi te jegeleen nag, ndaxte amul woon lu muy tiit ci mbindeef bu Yàlla bind. Yàlla moo ni soo ma ragalee, ma tàggat lépp lu ma bind mu ragal la, waaye soo ma ñemee, ma tàggat lépp moo bind ñu song la ba nga ragal leen. Moo tax Maodo ragal Yàlla moo taxoon musul ragal mbindeef.
TV Argentine, kumpa jeex na lépp lu jëm ci sa wàllu diine ak sa wàllu pénc.